هب لي برورا خن الخرورا فضل سرورا عبدا سرورا لكل راي واشكر خلامي وأحمد كلامي بلا ملامي ولم تراي سد لساني نور جناني سفماني وسد براي فلتكفي جورا لمن يراي، فلتكفي جورا، فلتكفي جورا لمن يراي، عن خزيالي من الضلال وبالحلال خلي سراي خني تابا خذ الكتابا واقبل متابا يا سسراي يا خير ربي خير مربي تبت قلبي بعد التداعي سلم سلم على المتمم وكل يوم سفر انتهاي زوب خيرتي أن الله أراد أن أنال من أجاحة وأن أكون شايخا لقومي وأن أكون خادما في دومي. Sëñ Boussra kenn waru ko lakk ndax kii xam-xamu yoonu murid bépp la maîtrise. Nit ku tedd, nit ku baax ngi, nit ku valeur ngi nii, nit ku am dignité ngi nii, ku baax, ku xam njariñul yoonu murid yépp. Suñu xol ñun ñi toog ñëpp dañ koy bégge, ci suñu biir xol la nekk. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër.
Amiin.
Barke Alxuraan, barke xasaayid yi.
Ay ca Mu ngi noonu, jërëjëf Serigne Akassa nee ne yéen a ci des.
Bismillah.
Ay ca ñu daal di doxal nag, daal di dégluwaat sunu baay Bouchra Samb, mu daal di ñu delloo ci yoonu géej gi. Papa, ay ca doxalal.
Ah Boussa, xam nga fi nga toll woon ba léegi, yaa ngi woon ci Serigne Touba ak tubaab yi ci yoonu géej gi.
Waaw, maa ngi toll woon ci fi tubaab bi ne borom Ndar may nañ la 24, sa mag ji ñëw fekk sunu wuy sunu wala sunu ndaw yi fekki ko. Détachement bi ñu yebal ma nga Louga, waaye dinañ leen reprier ñu dellu si ba Louga ngumba, ñu taaxeerlu fa 24. Waaye boo fekk na sëñ Tuubaa waaj na ba jekk ci àjjuma ji di 17 ci weeru safar, di le 9 août vendredi 1895. Sëriñ Tuubaa nee na ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dikk Mbàkke Bari fekk ma fa. Boo demee néeg ba nga xam ni fa la ko doon joxe ndigalal, boo xëyee boo julee fajar am nga ndigal ci sa borom ak ci man mii nga xam ni man ngay liggéeyali, ci boo julee fajar bul delluwaat ci sa kër gi. Sëñ bi yonent bi ni sëñ Tuubaa ni wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu hijaaban maanian min darar suma lahum shixaala laa taxsal xarar. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tata wërale ma. Tata mooy loolu ñuy wax forteresse tata. Nee na moo ma ni tata naa la, ñag naa la, wërale naa, tata naa la, luy takk ba jub la fay dara du la mën a dara. Suma lahum shixaala laa taxsal xarar, ni ma doxal bu ragal ku la lor. Sëñ Tuubaa nee na mbër mu Yàlla téel ci mi kaayam ginnaaw du laal suuf. Zimaami bi ay dil jundi daaru mahila daa zawil jahli wa tadlili aw na min al alam. Xasida gi ñuy wax asbunallaahu wa ni'mal wakiil la sëñ Tuubaa jëkk a taarif. Xasida yooyu nag ab diiwaan la, war naa mat 80 ak nangam, 80 xasida ak nangam yoo xam ni loolu leen tënke xasbunallaahu wa ni'mal wakiil. Waaye ga ca tàmbalee ci xamitu man yaxsimuni min ad-darar moom la taalif keroog ci ajjuma joojee. Waaj ba jekk jëmale mbiram yépp jant boobe ci tàggoo, bég lool nag, bég lool, sigére lool. Boo ko xoolee rek xam ni sëñ bi bég na, ndax mi ngi bëgg a léegi mu wan ni, léegi mu wane ni moo man ñi mu moo man ñi ko topp, moo man ñi ko toppul, moo man ku jëkk, moo man ku mujj. Léegi mu wane ko ci digganteem ak tubaab yi nga xam ne ñoo tëj ñëpp man ñëpp. Bég lool ànd ak guddi gi. Nee na tur woowu di xasbunallahu wa ni'mal wakiil moom la fanaanee liggéey, ànd ak guddi gi ak bureau ji di nekk borom Daaru Muxti ba fajar. Bi sëñ Tuubaa julli see ci jàkka ji fekk waaj na ba jekk. Bi mu sëlmalee rek la ne ana Ceerno, ñu ne ko yëg seegul. Waaye sëñ bi mayetul nit ñi jàmm, te moom xarfu laa kenn du ko tontu déedéet. Léeg-léeg mu ne Ceerno yegsi na, ñu ne cell, waaye mayetul ni ana Ceerno ndax yegsi na. Ba yàgg borom daaru ni jaleñ, sonn lool, xiif lool, mar lool, gëmmentu lool, ndax borom daaru bi muy jógee Louga di ñëw Ndar, di ñëw Mbàkke Bari, toppatul yoonu jéeri ji, yoon yi Bureau ji rek la topp ak biddiw yi, ndax ku xam astronaute la, ku xam biddiw la, ngir yàkkamte délai bi ñu ko jox rek ni mu xate rek, ngir bëgg mu informer magam ji ci ne ko tubaab yaa ngi ñëw jàpp si la. Bi borom daaru dikkee nee na fala maa dawnatuhu wa balaxtu baax dan fa xaata ani, bi ma jubee tàmbali ma tàmbalee nettali rek, sëñ Tuubaa ne da koo dog, ni ko Ceerno dara mutumaa nettali. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loo mel ni ku jàq nii? Mu ne ko Mbàkke jàq jot na, ndawi borom Ndar yaa ngi ñëw te nee nañ buñ mënee ñëw, buñ ñëwee da nga mën a ñëw ñëw, mënoo ñëw ñu dagg sa bopp yóbbu. Wa maa ala rasul ilal balaax. Ceerno ndaw la, lu mat ndaw du yokk du wàññi. Sëñ Tuubaa ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndawi borom Ndar yooyu ndawi Yàlla leen fi jiitu, Seydina Jibril googu di fi bàyyi ko, dem leen génne yére yi. Sëñ Tuubaa bind ne wa saadafa xurujuhu xuruja qaa'idil jayshi min nahwi Luga fa talaqiya ayda Jeewal xasiyat zalika al yawm. Sëñ bi fekk na boobu moom sañatu la dellu ci kër gi, waaye waaj na ba jekk, mi ngi sol ay xaftaan ak jàllaabi yu sutaate comme noonu sëñ Salim Mbakke daan solo, jël ay kaala laxas ko ca ndigg la ba ca dënn ba, yeew ko ay kaala, muuru ba tuut di feeñ ci xar kanam bi, muy gëmm ak a xool, ni nañ ma takkal sama fas wi, ñu takkal ko fas tudd awnullaahi. Sëñ loolu la ñuy wax alfaalu, mooy arfaan. Sëñ Tuubaa ku bëggoon loolu la. Bi muy dem awnullaahi la war, bi muy dikk rilwaanullaahi la war, ndimbalal Yàlla la war, ngërëmal Yàlla la war. Bi mu dellu see ñu daal di koy takkal aw mor wu tudd wéru wet, aw mol la wu jébb dóobu, ñeenti tànk yépp dafa jóbbu ak jëbi. Ñu andi ko ba ci buntu jàkka ji. Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu ma téelee dëggalu fas wi, ma yéeg ci kaw fas wi, ci la gouvernement bi Yàlla bépp war ànd ak man. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hiina daru hiina dooru. Mi ngi ci kaw fas wi ci buntu jàkka ji, donc yëpp a ngi ko wër. Nee naa la mbooleem mag yi yoon wi ñoom ñëpp dañoo replier waat Mbàkke Bari ngir di fekke bis bu mémorable bii nga xam ni ñoom ku dul Yàlla doo rasulullahi doo sëñ Tuubaa, jàpp xamoo ni xamoo lii la ciy mujj, jàpp nga ni rek fa la lépp doxee tabi géej. Ñu di ko xeej di ko xool avec un muet désespoir, un muet désespoir. Sëñ Tuubaa yéeg ci kaw fas wi, ñu taxaw tiim ko, muy gëmm ak a xool. Léeg-léeg mu ni inni lam arju siddiqan wala axafa aduwan, ragaluma sama noon yi may bëgg a dayeel, wéttali ko ma sama taalibe yi. Wax naa la ko léegi, zimaami bi aydil jundi daaru mahira daa zawi jahli wa tadlili awnan min alam ila nasrina qad saarahu maqyulihim wa saara minhum wa xaafal ila minhum wa maalu ila salam. Sëñ bi bëgg a jëfe sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wa shawirhum fil amri, waaye wa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Waxtaanal ak ñii, làmb leen, tatone leen, sonde leen ba xam fu ñu toll. Sëñ Tuubaa ci kaw fas yi dogga yi wër ko, mu ne waaw, li may laaj, li may bëgg a def lu ngeen ci xam, ana lii ma soobu lu ngeen ci xam. Te sëñ bi bu waxee généralisé, ku mu joxoñul tudd la doo tontu. Ñu ne tekk ba caag bu ne ana Ahmadu. Sëñ Tuubaa bu dee Ahmadu tegu ci wenn tur, sëñ Mandumbe lay wax. Bu dee Seex tegu ci wenn tur, sëñ Gaawaan lay wax. Mu ne ana Ahmadu. Sëñ Mandumbe fekk na boobu mel na ni ballon bu gën a ëff ba air xajatu ci di bëgg a explosé, daa daal di xaacu rek dama ab xer wëndeeloog moom, ni ko Mbàkke na Badar dekki nañ dee ba jeex. Mbàkke na Badar dekki nan dee ba jeex. Foofu nag dinaa fi benn parenthèse, seytaane lu bari doole la. Gis nga seytaane joti na àjjana te mën naa trahir ab yonent. Seytaane joti na àjjana, fa la fekk sunu maam Adama génne ko fa. Seytaane manal na yonent yi. Dégg nga sunu borom wax ci suuratu Yuusufa ni fa ansaahu seytaanu zikra rabbihi fa labisa fi sijni bid'a sinin. Kon seytaane te ko yombul. Sëriñ Tuubaa moo ni ku xas seytaane ku dul man Ahmadou Bamba mu fayu. Nee na ku dul man seytaane nax na la, xon na la fi barab, def loola fa lu warul nga xam ko def ko ba mu des sama jëmm ji. Daal di wax ni Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man addu seytaane ak adduna mënaluñ ma dara. Sëñ Bamba ko wax. Ndax xam nga lu tax? Mu ne ko Mbàkke buñ ko xamoon jël. Mu ne ko ba leen Yàlla di bind fi sama kanam la, dañ leen bind fi sama kanam, moo tax mënaluñ ma dara. Sëñ Tuubaa ko wax. Waaye boo demee cëpp la mu bind ni abatullaha salaasa alfi amin qabla irhaashi adama awa, xam ni kii yàgg na fi moom ak seytaane, moom ak adduna, moom Xaadimu Rasuul. Mi ngi ci kaw fas wi, donga wër ko, mu ne Ahmadu loo xam? Sëñ mënu ba yuuxu, Mbàkke da bara dëkki nañ dee ba jeex. Wëndeeloo xer, mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wéeral sa xeer bi fee. Koy noonu yi nga wax rek lay demee, da ngeen a xale dee ba jeex, ndax ñii fi sama kanam ay xeer mënul ci ñoom dara. Wéeral xeer bi te taxaw te déglu ma. Ana Seex? Sëñ Gaawaan ni ko maa ngi nii. Mu ne ko loo xam? Mu ne ko Mbàkke man ba ma la xamee ba tey xaw ma dara. Man ne tubaab yi boo leen joxoñoon ñu tàkk nga jëri leen ñu dib doom naaw ba jeex, du dolli ci li ma la gëm dara.
Boo leen joxoñ, bu ñu la joxoñoon nga tàkkit ñu jéeri la nga dib doom it doo wàññi ci gëm gi ma la gëm dara. Mu ne ko akasa Seex daani ana Ibra Fall, Sëriñ Modou Kan bàyyi Mourtala mu arrix bu mag ba nga xam ni moo nu toqi ci waxtaane borom Touba, di aalim di aarif di fóore. Nee na booba Seex Ibra Fall nga fa. Sëñ Touba ni ko Ibra Fall loo xam? Nee na Seex Ibra Fall daal di tegale ñaari loxo yi aj ko ca bopp ba, daal di téen ni ko sëñ Bamba bett nga ma, sëñ Bamba bett nga ma, damaa defoo ne bi may fal ci nguuru Yàlla gi dama may doole ba ma yëg ko sa bisub xew a tax. Sëñ Bamba da ngay am sa bis bi yéen ko sab donkal dem bàyyi ma, te ngaa bàyyi ma dikk ak li ma am. Ceerno sa rakk yi dikk ak ni mu toll, sëñ ma nubbe dikk ak ni mu toll, Isaa dikk ak ni mu toll, keneen dikk ak ni mu toll. Sëñ Bamba da ngay yéenu sa bis bi dem ak moom. Sëñ Tuubaa daal di ko ni sëñ Bamba bàyyi ma naan géej gi, gaal gii du am fu mu yaar yóbbu la, wala tubaab yi ma soppi leen ay golo ñuy jàpp sa jaam bi am di Ibra Fall mën na ko. Mu ne ko Ibra Fall bàyyil géej gi ni ko Yàlla bindee te bàyyi tubaab yi ci ni leen Yàlla bindee te bàyyi ma ak ñoom te taxaw déglu ma. Daal di ana Abdourahman, muy Cheikh Ahmadou Cheikh Abdourahman Lo, mu daal di wuyu. Mu ne ko Abdourahman loo xam? Mu ne ko Mbakke laajal sa borom li ngay def mu wax la ko nga def ko te nga lax nu nun nu ñuy def nu def ni rek. Nun sequdoo yow di la digal ak a tere, yow laajal sa borom li mu la digal nga def ko te nun ñii nga ngay digal ak a dinu tere nga wax nu ñuy def. Mu ne ko ak sa Abdourahman irji'u wa lazimu taatallaahi inni awdaxtukum man maa awdaxtu shay'an wa asala fihi maa yusuuni. Ni ko waaw góor Abdourahman toog leen te muñ, dana yàgg dana metti waaye damay dellu suba liggéeyee ñëpp danañ añ. Moo tax tey jii kenn ku nekk defe nga ni sëñ Tuubaa yoolu demaloon ci géej gi, liggéey bi moom képp la. Foofee fa la sëñ Tuubaa waxee ne yubashiruhu zanni lazi qaadani ila du'aa'i fa bashir man ataaloo leen naxba. Naxba mooy ay yëkkat, booba yëg na ni ñoom ñëpp ñu ngi yëkkat di jooy, ñoom ñëpp a ngi jooy.